الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم على الرسول الكريم بآله أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن الكريم العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وهمومنا وأمراضنا، وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم، واحفظنا من الخطأ والضلال فيه يا معطي، إنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Ñu ngi, insha Allahu taala, fasaat yéene tàmbaliwaat nettali Alquran ji ñu daan nettali ci kàttanu Yàlla. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñuy muy jaamu Yàlla, luñ ci juum mu jéggal ñu ko. Ñaanal it, macha Allahu, mboole mi néewu jullit, min ladun Aadama ila nafxi fi suur, ku fi faatu yal na ko Yàlla jéggal, yal na ko Yàlla yërëm. Waaye ñu ñaanal it ñi nga xamee ni ñoo nekk fii ci Gaaya ak doomaanu Gaaya fu mu nekk. Yal na Yàlla jéggal leen, yal na Yàlla yërëm leen. Ñu ñaanal, comme ni ko Sëriñ Adama ñu ngi waxee, ñi tàmbali woon kaamil bi 1997 ci Mood Yoro Fall, sëñ Kaajaar Mood Yoro, ak mag ñi mu àndaloon ba Cheybatu Awa Fall rahimahumullahu di ko wuutu, macha Allah, ak mag ñooñu ñëpp, ko say mbedd noddkat yeeg jullikat yeeg yépp. Ñi ñaanal ñi tawat ñi daan teewee te ñu ngi ci kër yi xawoo tawat, yal na Yàlla saafara leen. Ñaanal ñi ko teewee, ñu ko daan teewee te mbir yi nekk ci loxo Aadama Ñang, yal na Yàlla dëgëral ko. Ñaanal imaam Souleymane Sow, imaam Ahmad Sow, imaam Abdul Karim ak aima yi fi nekk. Di ñaanal nag Sidi Aliyin Gueye, Aliyin Daara, tabarakallahu, ñoog moom loo woon ba léegi yàgg na, macha Allahu, amul benn changement. Di ñaanal waa Gaaya Info ñoom itam ci seen yëngoog seen taxawaay, ci seen jottali yépp, yal na Yàlla àggale leen ñoom itam lu ñuy yuutu bëgg ko ci organe bi ñu yor, mooy ci wàllu rajo ak télévision yépp, yal nañ ko am ak mboolem Organes yoo xamee ni ñu ngi ci dëkk bi, macha Allahu, ñu ngi ñaanal ñépp, bàyyiwuñu kenn. Tabarakallahu, ñu ñëwaat nag ci waxtaan ci Alquran ji, ndax firi nañ ko ba pare, dañuy nettali li ñuy firi rek. Macha Allahu, dëkk bi yal na fi Yàlla yokk jàmm, yal na fi Yàlla yokk juboo, yal na fi Yàlla yokk bennoo, aajo yi yal na faju, jàngooro yi yal na saafarawu, barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaanal ñépp, di sàkku it ngeen ñaanal ñu. Ñu wax nag ni Alquran am na fu mu jëkkoon a nekk. Fan la jëkkoon a nekk? Mooy ba dara amul, lenn amul lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Bu mu digalee xalima gi mu bind, ci la bindaale lépp lu ko soob moom Yàlla subhanahu wa taala ca Lawxul Mahfuz. Foofu nag la ñu dencoon Alquran, fa la nekk ba tey. Ci biir loolu nag, bi Yàlla bindee mbindaafoon yi feeñ yi ci tënk, parce que mbindaafoon bu jëkk feeñ ci mbindaafoon Yàlla yi mooy asamaan ak suuf. Te Yàlla dafa tàllal asamaan ba pare soogoy lal suuf. Wal arda ba'da zalika daxaaha la Alquran wax. Tàllal asamaan, lal suuf. Kon kenn du wax Yàlla dafa taxawoon ci suuf soogoy tàllal asamaan. Ku mën loolu, kooku mooy Yàlla subhanahu wa taala. Waaye bu ma tàllalee asamaan lal suuf, muy asamaan di mbindaafoon bu jëkk feeñ, suuf ñëw di ñaari mbindaafoon yi jëkk feeñ. Asamaan ëmb lépp, suuf ëmb lépp. Waaye mbindaafoon yi leen war a génne, génne guñu. Bi ñaar ñooñu nekkee, muy asamaan ak suuf, bu mu soob Yàlla, kenn xamul délai bi. Yàlla bàyyi ko bu mu soob ko, mu bind ñetteelu mbindaafoon, muy malaayika yi. Malaaka nekk ñetteelu mbindaafoon bu feeñ. Yàlla nag ni malaaka yooyu: dénk naa leen asamaan, ngeen garde ko, wattu ko ba dara du ci yàqu. Subhanahu wa taala toogaat bu mu soobaat ka, mu bind ñeenteelu mbindaafoon bi jëkk feeñati. Ñii wax ni ay mala la woon, waaye li gën a siiw ay ginne la, mooy ñeenteelu mbindaafoon. Yàlla bind ginne muy ñeenteelu mbindaafoon, mu dénk ko suuf. Kon asamaan am na ñi koy garde, muy malaaka yi, suuf am na ñi koy garde, muy ginne yi. Yàlla ne leen nag, aha, ku ne nag lu garde li ko war, bu dara yàqu, bu dara safaanoo. Malaaka yi di garde asamaan, dara yàquwul. Ginne yi di garde suuf, dara yàquwul. Waaye ginne yi duñu dem ba ci biir, bew ci seen biir, xeexoo, rayante, tuur dara ci suuf si. Yàlla subhanahu wa taala ne leen, ah, suuf ki mu koy dénk mooy ki koy jagal, te yéen mën leen jagal suuf, kon dem leen fi jële. Daldi jële ginne ci kaw suuf. Toog diir nag, malaaka yi yaakaar ni ñoom la Yàlla di joxaat suuf, ñu garde ko comme asamaan. Ba subhanahu wa taala toogee bu mu soob ko nag, la wax ne dinaa bind mbindaafoon boo xamee ni ci suuf la koy bindi. Mu bind maam Aadamu alayhi salaatu wasalaam, muy nit.
Nit mooy juróomeeri mbindaafoon bu jëkk a feeñ ci kaw suuf. Bu ñu di àggee ba ca malaaka ya ak aadama, daañ ci gën a leer. Alquran nag, subhanahu wa taala, ni subhanahu wa taala digal malaaka yi ñu toxal alquran ca lawxul mahfuz, andi ko ci sama u dunya bii nga jàkkaar lool. Duñ ko fa toxal, waaye asamaan ma ngi ci lawxul mahfuz, duñ ko ci bind rek andi ko ci asamaanu àddina bii ñu jàkkaar lool, ci benn place, ci néeg ñu koy wax baytul izzati. Yàlla ni malaaka yi: aha, wattu leen alquran ji, ndax alquran du sanku, maa koy sàmmal sama bopp. Malaaka yi nekk foofu nag di garder alquran ci baytul izza. Bu mu soob Yàlla, mbindaafoon yi génn di jurante, mu yónni yonent yi ba ci sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, sallallahu alayhi wa sallam. Malaaka yi, Yàlla ni leen: ah, malaaka yi nag, ki war a tax ñu wàccee alquran ci baytul izza ñëw na àddina. Ba yonent bi demee ba am 40 at, aywa, la wax Jibril nag: demal ci baytul izza ngay toxal aayatan fa aayatan, suuratan fa suura, di ko wàccee ci kéema yenni muy sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, wàccee ko ci moom. Noonu la alquran nekkee. Kon alquran jëkk ma ngi ci lawxul mahfuz, ñaareel ñëw ci baytul izzati, ci asamaanu àddina bi. Yonent bi buñ ko yónnee mu am 40 at ci, waaw, ci 23 at ci la alquran wàcc ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñu ni ban aaye moo jëkk wàcc ci alquran? Ndax alquran duñ ko taxañ noonu rek indil ko yonent bi, walla daf doon wàcc ay saar walla ay ayat? Ñu ne alquran wàcc na lee saa ay saar, wàcc na lee saa ay aaya. Ñu ne aaya bi jëkk wàcc ci alquran, ñu ni mooy suuratu iqra bismi rabbika alladi xalaq, ba ci allama al insana ma lam yaalam. Juróomi aaya yooyu ñoo jëkk wàcc ci alquran. Juróomi aaya yooyu ba ñu wàccee ci alquran fa la yem, ju saar bi yépp. Juróomi aaya yooyu ñu jëkk wàcc ci alquran. Ñu ni waaw, kon ban saar moo jëkk wàcc ci alquran? Comme aaya yi fi la yem, saar lum boo xamee ni du commencé ca bopp saar ba bu muy jeex, bon moo ci jëkk wàcc? Borom xam-xam yi wóote nañu foofu, ñii ni suuratul mudassir, ñii ni fatihatal kitab moo jëkk wàcc ci saar lëm boo xamee ni jóge na ci alquran. Ñi ni waaw, comme aaye bi moo jëkk wàcc ci suratul alaq, ban kon aaye moo mujj wàcc ci alquran? Mu ni wattaqu yawman turjauna fihi ila Allahi, ca suuratu Baqara moo mujj wàcc ci alquran ci aaya. Ñu ni kon saar bu mujj wàcc ci alquran ban la? Ñu ni saar bu mujj wàcc ci alquran, iza jaa nasrullahi moo mujj wàcc. Gis nga, moo tax iza jaa dafa ëmb Teraanga ak tedd nga ak wane di yonent bi li nga doon wut am nga ka. Saxaaba yi yeewu, kontaan lool, bég lool ni luñ doon wut am nañ ka, Yàlla jox nañu ndam, ubbil nañu àddina. Ku nekk yaa ngi bég. Sidna Umar ibn al-Khattab moom daal ay sa jaaxal ko lool moom nu mu wàcc, ndax mu laaj Abdullahi Ibnu Abbas, mooy xibrul umma, moom la yonent bi ñaanaloon ni ki Yàlla na nga nekk fóori xeet bi. Ba lool amee, Abdullahi Ibnu Abbas ni man di iza jaa bi ni ma ko déggee bokkul ak ñi ko gaa ñi déggee di. Omar ibn al-Khattab ni ko noo ko déggee? Mu ni ko ni mu ko déggee dafa ñëw di tàgge yonent bi. Ndax ku liggéey bu ñu wàccee la liggéey na la jërëjëf, pare nga. Umar ni ko wallaahi maag yow ñoo bokk déggin. Moo tax tegu ci ay fan c'est la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuy ji boroomam. Ñu ni waaw, am na ay saar yu wàcc Makka, am na ay saar yu wàcc Madinatal Munawwar. Ñu ni daal ba téere boo ubbi, saar boo ubbi ñun la makkiya, na nga xam ni saar boobu ma nga wàcc ci Makkatal Mukarram. Waaye téere boo ubbi ñun la madaniya, na nga xam ni saar boobu Madina la wàcc. Ñu ne ñu teqalee saar bu wàcc Makka ak saar bu wàcc Madina. Ñu ni saar bu wàcc Makka mooy laata yonent bi gàddaay dem Madinatal Munawwar, saar yooyu wàcc yëpp makkiya lu leen di tuddee. Ñu ni yi wàcc Madina nag, ñu ni waaw, gannaaw bu yonent bi gàddaayee dem Madinatal Munawwar, saar bu ñëwatee rek Madina ya luñ koy tuddee, muy Madina. Ñu ni ñaata kon saar ñoo wàcc ci Màkka? Mun la 82 saar. Ñaata saar ñoo wàcc Madina? Mu ni 32 saar. Ñun leen booleen boole ñu mu ni 100 saar la ak 14 saar, 114 suura. Am na ñu wax nag ni 83 saar ñoo wàcc Makka, 31 saar ñoo wàcc ci Madina. Ñu ni waaw, saar bi jëkk wàcc ci Makka bu mu? Ñi ni Fatiha, ñii ni Suratul Mudassir. Ñi ni saar bi jëkk wàcc ci Madina ban la? Ñu ni Suratul Baqara, mooy saar bi ñuy jàng insha Allahu taala buñ ci àggee, mooy saaru nag wa, muy histoire bu rëy. Kon dañuy wax ni lépp lu wàcc Makka jëkk gàddaay makkiya la, waaye gannaaw gàddaay madiniya la. Ñu ni waa kon ban saar ci saaru Alquran yi moo gën a gudd? Ñu ni saar bii ñuy jàng muy suuratu Baqara moo gën a gudd ci saaru Alquran. Ñu ni waaw, kon am na kan saar bu gën gàtt? Ban saar moo gën a gàtt ci saaru Alquran yi? Mu ni suuratu Kawsar, inna aataynaaka al kawsar, moo gën a gàtt, moo gën a gàtt ci saaru Alquran yi, inna aataynaaka al kawsar. Xoolal xikma bu nekk ci suuratul Kawsar. Saar boo jàng, du commencé ca Fatiha ba Naasi, boo jàng rek am na miim, miim, miimun. Inna aataynaakal kawsar rek moo amul miim, doo ko ci jàng benn yoon miim. Boo koy liir bu mu jeex doo ci génnee miim, amul miim. Muy Saar boo xamee ni bu yéeme la, Yàlla daf ci wax, am na lu mu ñu ci dénk, Yàlla nañ ko jëfe. Waaw, fa salli li rabbika wanhar. Yiwu àddina ak alaaxira, yow yonent bi alayka salaatu wasalaam, man Yàlla jox naa la ka. Waaye noo koy jotee pour mën ci xéewlu? Fa salli li rabbika. Fa salli du julli rek, lépp, bépp jëf booy def, bépp jëf boo mën a jëf ci àddina, nanga ko def ngir sa borom dong, ngir Yàlla. Mu ni pour nga jëf, jëf mu nekk ngir Yàlla dong, wanhar, na nga rendi sa bakkan mu dee. Sa bakkan feek deewul, sa jëf wóoragul ngir Yàlla. Na nga rendi sa bakkan mu dee. Boo ko defee nag, li ngay yóotul nga am ko, muy sóoratu Kawsar. Ñu ni waa, ban aaya kon moo gën a gudd ci Alquran? Mu ni aaya bu gën a gudd ci Alquran, boo demee ci suuratul Baqara la nekk, muy aayatu dayni, yaa ayyuha alladina amanu iza tadayantum. Bu ko defee moo gën a gudd aaya boobu ci aaya Alquran yi. Ñu ni kon ban aaya moo gën a gàtt ci Alquran? Mu ni aaya bi gën a gàtt ci Alquran ci suuratu Rahmaanu allama Alquran, mudhaamataani, aaya boobu moo gën a gàtt ci Alquran. Donte am na ñu wax ni suuratu Taha wala suuratu Rahman. Ñu ni waaw, kon ban aaya moo gën nekk di màgg ci Alquran, gën nekk sangu aayaat yi? Mu ni aaya boobu mooy aayatul kursi yi. Aayatul kursi yi moo gën a màgg ci aaya Alquran yi, te mooy sangu aayaat yi. Ñu ni waaw, kon Alquran ñaata aaya la? Mu ni ñaari aaya dong rek la. Ñaari aaya lay wax, doonte lim nañu aaya yi, waaye ñaari aaya moom la biral. Aaya boo xamee ni mutashabiha la, mën loo ko comprendre. Moom da ngay wax di dem ba fooy mujjee rek, da nga naan kii Yàlla dong ko xam. Ba ci jëkk wàcc mooy bu ci suuratu Maryam, kaaf haa yaa ayn saad. Kenn mënu koo xam, da ngay taawil rek, Yàlla rek a xam. Yonent bi nag xam nag, ndax ba Jibril ñëwee ci yonent bi ni ko kaaf, yonent bi ni ko xam naa luy kaaf. Mu ni ko haa, mu ni ko xam naa ko. Ayin xam naa ko, saad xam naa ko. Jibril ni ka man xamagum ka de, yow nag xam nga ko. Kooku yonent bi nag la ko Yàlla xamal. Mën nga ko nag tafsir, waxee nii, taawil nii, waaye fooy mujjee rek Yàlla ko xam. Mooy ayatu mutashabihat. Boo demee ca suratu Al Imran, ma ngay wax subhanahu wa taala: huwa alladi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa uxaru mutashabihat. Am na aaya yoo xamee ni mën nga ko firi, waaye am na yoo xamee ni da ngay taawil rek. Muy ñaari aaya yooyu. Ñu ni waaw, ban baat moo ëpp ci Alquran? Baat bu ëpp ci Alquran, ñu ni lafzu jalaal, Allahu, baatu Allahu moo ëpp ci Alquran boo koy seet. Ñu ni waaw, kon ban xaraf moo gën a gudd ci Alquran? Ban baat kon Ban baat moo gën a gudd ci alquran? Allahu moo ëpp ci alquran, waaye ban baat moo gën a gudd ci alquran? Mun la demal ci suuratul xijr, fa asqaynaakumuuhu moo gën a gudd ci alquran. Fa asqaynaakumuuhu 10 xaraf la ak benn, moo gën a gudd ci alquran. Ñi ni waaw, kon ban baat moo gën a gàtt ci alquran? Baat bu gën bi gàtt ci alquran bu mu? Mu ni kalimatu uffin. Waaw, uffin. Wala taqul lahuma uffin. Uffin boobu, baat boobu moo gën a gàtt ci alquran. Am na ñu ni taha, am na ñu ni yaasin. Ñu ni waaw, kon xaraf bu ëpp ci alquran ban la? Ñun la xarfu liif, alifun. Luñ ci bare wuute nag, waaye moo ëpp ci alquran, ndax lim bi takk nañ ko, waaye léesa kii wax lii, kii wax lii, waaye ñu gàttal rek, moo gën a bare ci alquran. Ñu ni waa, ban xaraf moo gën a gàtt ci alquran? Ñu ni xaraf bu gën a gàtt ci alquran, xaraf bu ci gën a gàtt mooy xarfu zaau, mooy taa tànk bu tooy ba moom lu ñuy jàng ñun xamul ko, moo gën a gàtt ci alquran. Li mu saar yi nag 110 saar ak 4, tolloog jaamiu turu Yàlla. Ñu ni li mu aaya yi moom itam am na wuute, waaye 6666. Am na ñeneen ñu wax lu gën a néew lii, waaye bii moo gën a lëng daal. Ñu ni comme alquran 100 saar la ak 14 saar, kon ban moo diggale boo commencé ci fatiha teg baqara ba ban saar moo leen diggale? Ñu ni sabbaxa lillahi, suratul xadid mooy sabba njool. Taalibe yi moom daañ ko xam lool. Kooku boo commencé ca fatiha mim zalika daa àgg foofu mu nekk 52 saar. Ñu ni li diggale li jëm suuf, ñu ni xat sami allahu, suratul mujadala. Boo commencé ci xat sami allahu ba suuratu naasi, 50 saar la ak 2 saar, mu nekk 114 saar. 50 saar la ak juróom-ñaar kon. Waaw, fee 50 la ak juróom-ñaar, fii 57. Ñu ni baat bu diggal alquran ban la? Boo xamee ni dangaa lim baat yi ba ñëw ni bii mooy digg alquran, ñun la fal yatalattaf ca suuratu Taha, suuratu Kahfi. Baat boobu wal yatalattaf moo gën, moo diggale baatu alquran. Ñu ni ban xaraf moo diggale xaraf quran yi? Ñii ni taa la, ñii ni nuun la. Ñi ni taa googu ci fal wal yatalattaf boobu, taa tombe boobu mooy diggale xaraf alquran yi. Ñi ni déedéet, nukran nuun ga moo diggale xarful quran yi. Ñu ni ban aaya mooy nekk genn wàllu alquran? Ñu ne qaalu wahum fiha yaxtasimuuna ci suuratu shuara moo diggale alquran ci aaya 96 bi. Alquran nag am na ci aaya yoo xamee ni jàng nañ ko, aaya ñëw folli jàngin boobu walla folli atte boobu. Am na aaya yu ñëw di atte, dox ba saa beneen aaya ñëw atte, folli atte boobu.
Mu bare lool nag, waaye ñett moo gën a siiw ci ñun, waaye dem na ba juróom. Mooy boo xamee ni nasxu rasmi wa baqaul xukmi, mooy aaye bi daan nañ ko atte, waaye subhanahu wa taala bu mu ko soobee yëkkati na aaye boobu yóbbu ko ci kaw, kenn gisatu ko, waaye atte ba ba tey ma ngi fi. Moo tax Alquran lépp danga dul xam rek, waaye yépp nga ci. Am na aaye bu doon atte nasxu rasmi wa baqaul xukmi, aaye bi atte dem ba ci biir beneen aaye, ñu folli aaye boobu yëkkati ko, waaye atte ba des fa ba tey. Saa nga jàng ci Alquran atte boo xamee ni wàccoon na ci Alquran, yéegee nañ ko, gisatoo ko. Mu ni beneen bi mooy nasxul xukmi wa baqaau rasmi, te boobu moo ëpp nag. Mooy atte bi moo wàcc ñu ciy atte ba saa beneen aaya ñëw folli ka, ñuy atte ci aaya boobu. Yooyu nag moo ëpp bu ci téere bi. Aaye bi moo ko folli. Am na nag boo xamee ni nasxu rasmi wa baqa, nasxul rasmi wal xukmi maan. Am na aayaat yoo xamee ni bind ba buñ ko bindoon ci téere bi ak àtte bi àtte woon yëpp yéegee nañ ko, kenn gisatu ko. Muy ay àtte Alquran. Am na yeneen yu ñëw yoo xamee ni da nga cay xam. Ñu ni Alquran ban bàyyi ma la gën a tudd ni moo gën a rëy ci bàyyi la tudd ci Alquran, bu gën a rëy ci bàyyi ma yi, ci jën yi wala ci rab yi? Mun la alxuutu, moom la ci tudd, muy baleen, moom la ci gën a tudd ni moo gën a rëy ci Alquran, ci li téere bi. Ñu ni ban bàyyi ma moom la gën a tudd ni moo gën a tuuti te Alquran tudd ko? Mooy moustique, baouda, yoo moo gën a tuuti li Alquran tudd ci lu mu tudd ci bàyyi ma yi. Alquran nag li ma kutiba wala ma quri'a, pepp la. Pepp bi am na koo xamee ni ci pepp ba la yem, da ci tukkal àddina, dafay màcc rek, waaye ci pepp ba la yem, ndax Alquran foora fooram mu foore. Pepp Alquran bi ci xikma bi, ci secret bi, pepp la ci moom mu ci xam lépp. Àggugul nag ca bu ñu ko soqee muy cox bi. Am na koo xamee ni paase na pepp bi, cox bi, mas na cox bi. Waaw, paase na pepp bi, mas na coxu Alquran. Lu muy yëg bokkul ak lu kee di yëg, waaye kee lu muy yëg moom, moom la yëg, moo tax faalewul ko borom cox bi. Am na koo xamee ni ma nga ci sànqal ba, comme paase na borom pepp beeg cox bi, moom di yëg leneen. Am na koo xamee ni ma nga ca bol ba, waaw, moom secret Alquran ma ngi ci bol ba, ma ngi cay yëg lu kenn yëgul. Lu ma déggoon ñu wax ni Serigne Cheikh Tidiane Sy, yenn Yàlla yokk leeram, ni moom la waxoon ni nasaraan yi ñoo ñu gën a dégg Alquran. Ñun du ñu gëm Alquran, waaye dese ñu ko dégg, ndax avion boo ko mënagul liggéey ba tey dese nga dégg Alquran. Waaw, na nga ci seet kul ci doy, wuuti ba amee rek, seetal kul ci doy nga jàpp woo xam, waaye jàpp fii tey, ëllëg nga jàpp fii, wóorul. Ñu ñëw nag ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala ci suratul Fatiha. Mu Ni أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Xam nga boo nee bismi, jaar la ak majruur, mutaalliqaani bi xasfi fi'lin taqdiruhu abtadi'u. Allahi, Allahi mudaafun ilayhi. Arrahman sifatul ula, arrahim sifatu saani. Noonu nga koy toppee. Hamdu mubtadaun, lillahi nga def ko ismun majruur li duxuli laam. Waaye loolu andiwuñu. Ñu andi mooy wax ci Alquran suñu kéem dégg. Yal nañ Yàlla musal ci juum. Luñ ci juum, yal nañ ko Yàlla jéggal, waaye luñ ci wax mu jub, yal nañu Yàlla boole yiw bi, boole ko jullit ñépp. Mu ni bismillahi rahmaani rahim. Boo ko wàññee, 50 araf la ak juróom-ñeent. Lif gu doog aj gi nag bokku ci, lif gu aj gi doog ci boole. Moo tax mag ñi sax bu ñuy bind saafara wala yooyu, duñ ci boole lif gu aj ga, ndax dafa dëgëral. Muy 19 xaraf. Alayha 19, moom la Alquran wax, ñiy gàdd safara 19 lañu. Boo nee bismillahi rahmaani rahim, mucc ci safara. Ñu ni bismillahi rahmaani rahim, fooram nu mu demee? Ñu ni Alquran tudd na ñeenti mar. Bii dex la boo xamee ni ndoxu ci génn ci aljana, du tuuru ci aljana. Bii dex la goo xamee ni soowu ci génn, du tuuru ci aljana. Bii dex la goo xamee ni sàngara moo ciy génn, du tuuru ci aljana. Bii dex la goo xamee ni lem moo ciy génn, du tuuru ci aljana. Ñu ni boo nee bismi mi mara gi, benn tuyau bii génnee ndox mi fa la jóge. Allahi gi, ha saqeer gi, benn tuyau bi nga xamee ni mooy andi soow mi fa la jógee. Arrahmaani, mu ni miimu rahmaani bi, benn tuyau bi nga xamee ni mooy yolal sàngara bi fa la jógee. Arrahimi mi maraga, tuyau bi nga xamee ni mooy andi lem bi fa la jóge. Moo tax nee na bismillahi rahmaani rahim, soo ko waxee benn yoon naan ci ndox yooyu ci aljanna. Moo tax baax na lool ci ku ko defal sab néew. Ñu ni bismillahi rahmaani rahim, Allahu arrahman arrahim. Allahu mooy turu Yàlla, ismul jalaal bi feeñ bi, waaye dëgg-dëgg moom moo ko xam. Rahman sifa la, rahim sifa la. Ñu ni boo nee bismillahi rahmaani rahim, borom xam-xam yi ni Yàlla am na 3000 tur. 1000 tur yi malaaka yi rek ñoo ci sabbal Yàlla, di ci tudd Yàlla. 1000 tur ba njanaaw yeeg mbindaa foon yi ci des yi ñoo ciy tudd Yàlla. Muy 2000, mu des 1000. Mu ni 300 tur ya, boo demee ca Tawraat, Zabuur bu Daawud alayhi salaam, ma nga ci 300 tur ya. Ñun la ñi beneen 300 ba, boo demee ci Tawraatu Muusa ma nga ci, muy 600. Mu ne beneen 300 bi, boo demee ci Injiilu Isa ma nga ci. Mu des 100 xanaa pour 1000 bi mat. Mu ne 100 boobu nag moo wàcc ci Alquran. Waaw, Yonent bi nag tënk ka muy 90 tur yooyu ak juróom-ñeenti tur. Képp ku leen mokkal, asmaullahil husna, mucc ci safara, yan nañ ko Yàlla def. Mu ni bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, maa ngi tàmbali samay wax ak samay jëf yépp. Maa ngi ko tàmbalee ci turu kan?
Allahi, ci turu Yàlla. Moo tax doomu aadama lépp lu muy def, bismillahi rahmaani rahim na ci giitu. Nu ñu Yàlla moom mooy kan? Mu ni Arrahman. Allahu mooy turu Yàlla, yi yëpp ay melal la. Arrahman, Yàlla mooy buur bi nga xamee ni mooy borom yërmande ki ak xéewal boo xamee ni ñépp ci xej, mbindaafoon yépp ci xej. Borom yërmande ki xéewal boo xamee ni mbindaafoon yépp ci xej, yi ci kaw, yi ci suuf, ñépp ci xej, ñi ko gëm, ñi ko gëmul, ñépp ci xej, mooy rabetaaye ñépp. Kooku moom àddina la, rahmaani àddina la. Boo demee ci waxtaankat yi, moo tax dañ koy firi mooy tur wu dijj wi, du tur wu rëy wi, ñépp xaj nañ ci. Jullit xaj na ci, ku dul jullit xaj na ci. Ñu ni arrahimi, Yàlla mooy borom yërmande. Ñi ni yërmande boobu nag ñépp ci xaj, ñu ni déedéet, rahim yi am nañu ko moom. Rahim yi mooy ki nga xamee ni mooy yërëm di jéggal wu ñi ko gëm ñi ëllëg yawmul qiyaam dugal leen aljanna. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ñu bokk ci Rahman, ñoo ngi ci moom, ñoo ngi ci rahim. Kon bismillahi, maa ngi tàmbali samay wax, samay jëf ci turu Yàlla. Arrahmaani, buur bi nga xamee ni mooy xéewal bépp mbindaafoon ci àddina. Arrahimi, tey yërëm ñu ko soob keroog yawmul qiyaam. Alhamdu, mboolem xaaji cant yépp, cant yépp aji sax la, lillaahi, ñeel Yàlla. Yàlla rek la ñuy sant. Yàlla moom mooy kan? Ñun mooy rabbil alamin, mooy borom mbindaafoon yi. Waaw, Yàlla moom moom lépp, moo bind lépp, moo amal lépp. Ñu ni subhanahu wa taala, kan mooy ar rabbil alamin? Yàlla répété waat, moo tax ñu tuddee ko sab'ul masaani. Danga koy jàng di ko répété. Aaye bi da ngay jàng di baamtuwaat aaye bi. Waxoon na Rahman ci kaw, wax baamtuwaat rahimi, Rahman rahim. Mu ni arrahmaani, Yàlla mooy borom xéewal, arrahimi mooy borom yërmande. Waaw. Maliki yawmi diini, maliki moom moom te mooy buur ban bis? Yawmi, bis bi nga xamee ni ad diini mooy bisu pay ba. Yàlla bisu pay ba muy alaaxira moo ko moom te moo koy fay. Nga ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka maf'ulun bihi. Na'budu fi'l mudaari'u. Wa iyyaka nasta'in. Iyyaka, yow Yàlla dong dong, na'budu lu ñuy jaam. Jaamuñu kenn, yow la ñuy jaam. Moo tax léeg saa nga wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, génn weddik. Waaw. Moo tax lu jar settantal la. Yàlla, yow dong laay jaamu, génn bokkaale ka ak leneen. Yàlla bëggul ku ko bokkaale. Iyyaka, yow Yàlla dong dong, na'budu lu ñuy jaamu. Wa iyyaka, te ci yow dong dong, nasta'inu lu ñuy sàkkoo ndimbal. Iza sa'alta fas'alillaha wa iza sta'anta fasta'in billahi. Moom la Alquran, moom la yonent bi wax. Booy ñaan, ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla, nangul ñu suñu ibaada. Lu ñu jaamu mu néew mu bari, yal na ko Yàlla nangu. Luñ ko ñaan, yal nañ ko nangul. Feebar, yal na ko Yàlla yëkkati ci àddina bi. Tolof tolof yeeg, borom aaji yeeg, borom itte yeeg, yal nañ ko Yàlla dàq. Ñoddul nu jàmm ak salaam ak xéewal. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laxirati xasanatan wa qina azaba naar. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laxirati xasanatan wa qina azaba naar. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laxirati xasanatan wa qina azaba naar.
بحرمة وبركة وسر اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تقينا بها جميع الأسواء والبلوى، وتحمينا ممن أدبر وتولى وجمع فأوغى وطغى وآثر الحياة الدنيا، ومن الهم والحزن والسل والجوى، وتذيقنا بها أسرار لا إله إلا الله، وتجعلنا من صفوة أهل لا إله إلا الله، وتجعل بها آخر كلامنا لا إله إلا الله محمد رسول الله، وسلام على عباده الذين اصطفى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Yal na Yàlla nangul ñu. Jumaa ji nag ñu ngi koy liggéey. Ñu ngi koy wan mbokku jullit yépp ci àddina bi. Ñu ngi ci soxla ndimbal. Liggéey jumaa moom du jeex. Lépp lu waay am, xeebuñu dara, yéemuñu dara. Ñu ngi sàkku ndimbal. Yal na Yàlla nangul ñu. Ñuy ñaanal waa Gaye Info bu baax. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. كم أهواك يا شهر